Gaaw leen ngeen abonné ci seen YouTube bi di TV KMBN, ñu tuddee ko TV Khalifa Mouhamadou Bassirou Ndaw, ngir ngeen mën di jot mbooleem xew-xew yi nga xam ne day xew fii ci Daaru Salaam El Hadji Omar Ndaw ak yi xew ci biir réew mi ak ci bitim réew.
إلى مصيب يا مميت يا
أخر مماتي يا مؤمنا ولاية
إلى مشيب يا مميت يا إلى جنتي يا رب يا دون جاء معايا بديم يا
ولا تمتنا على شك ومعصيات والمقت والفسق يا مميت يا
يا ملا ولاية إلى Léegi nag sëñ bi, man maa ngi mën a fii, dama ñëwoon rek doon barkeelu, ndax ki ñu koy defal mooy taw Alaaji Omar Ndaw, mooy Mamadou Moustapha. Mu jeex, maam Asi jënd saako ceeb def ci magasin. Mu jeex, Badiane Fatou Fall jënd saako ceeb def ci magasin. Xam nga wax na yaa xaaliqal xuuti wal arsaaqi maa def ci wasak. Kon yaa xaaliqal xuuti, yow mi bind dundu, wal arsaaqi ak wasak. Dundu boo ci jeex jëndee oto baa nga jënd ci tabax ci mu jeex, waaye wasak du jeex, wasak du jeex. Mu ne yaa xaaliqal xuuti, yow mi bind dundu, wal arsaaqi ak wasak. Juum la tee am mboole seen atim yàlla nga leen faqir ak sa jaam bi ceeb bi wala jamono. Yaa ngi nangu nañ ko. Bidaaya day am. Booba mag ñi fi nekkoon wax nañ ne buñ xëyee bëgg a ndékki, mbaxal gi dañ koy dank ay dank. Taale bi jox la benn dank nga mos, kële mos, kële mos, waaw, kële mos. Buñ béyee bàbb bàbb ji, buñ ko béyee jaay ko Ñooro, Alaaji Moussa dem bàyyi ba sa koy jaay indi xaay. Yaa góor gi ni yaa xaaliqal xuuti anal xuutu bi yadillaahi yu'tiihi man yashaa wallaahu zul fadlil aziim. Yàlla ne dund ku koy joxe, man kenn képp maa koy joxe, waaye jox naa ko Omar Ndaw. Yaa xaaliqal xuuti. Sa Omar Ndaw toog fi mu toog ci ron gi gi di saqar mi leer gi di ko ñëwee ci kaw ak penku, mu jël Rasulullah. Mu ne man Mama Njaay, mu ne ko Ndaw, mu ne wutal ma xalima ak tubaab gi, téere bi may liggéey su paree maa doon doon ko gis takku buur amul. Xool leen seen kotaay yi rek, man mi ci gën a doy gën ci ñàkk solo, xoolal li ma sol parce que laa juma Ndaw xay.
Boo mag ba àdduna dal yàqu yàqu yëpp mu wa ki tax ba xiif amatul, jëgi dundu kenn dematul, ñaw mu jeex la kenn gisatul. Bésu ñaan la yow sang bi, ndaw sa ñaan ji lépp fa dal, ndax jullit ñi ñëpp la matal. Fi mu ni nit ñi kenn tawatul, xiif ak rafle ngir sang bi. Bu ñu sàgganee sang bi ak njaboot gi ak dëkk bi, te ñu bàyyi xel rawdu bi, leeram yaa ngi fa fees sang bi. Nanu gëm ni ñun li ñu am amul fenn foo mën a dem goxi àddina yi.
Boobu ak léegi ak léegi ay xat. Mu ne man Mama Njaay.
Kii ñu lay fonto wala la waaye kii bu fonto nañu waaye.
Ngeen déglu tuuti rek. Sama am kenn du moom taayir. Ku lakk taay rek gën caa fay, ku lakk taay gën caa fay kenn la ñu. Mu ne man Mama Njaay wutal ma xalima ak tubaab gi. Ngeen déglu tuuti. Nit ku ne ci lam toll ca nga mën a waxee moom mu dégg la. Dégg-dégg fa nga toll lañ mën a waxee yow nga dégg. Fi ngeen toll rek laa mën a waxee yow. Wax leen fi jamono toll tey. Kay nit soo ko indi ko ci jamono mu mën a dégg nga ay xale rek nga fi nekk. Te li xale yi li seen xol bi mooy Yàlla ak Rasulullah. Cheikh El Hadj Omar Ndaw ne na gëstu man Mama Njaay.
Ne ko ëndal ma xalimba ak tubaab. Mu for crayon jox ko, ne ko sëñ bi commencé crayon. Bu toogee jël gi jàngi, bu wiccee xalimba gi moo dara rasul. Muy bind rek, di bind rek, di bind rek, ba àgg ci woy wi ñuy wax waddu mulookan wa saytaana wa masiyatan, xam ngeen dee dikk yaay jabaar Yàlla. Am ko béy ko Ndofane ñëw ne tam faatu. Am na benn waay mu ne su gañee réew mi dana tali diggante Ndofane ak Kaolack ak Nioro. Sëñ bi ne teg ne tam faatu lu mu wax, mu ne am na benn waay bu nekk ci réew mi di jaay ay carte ne su gañee réew mi dana tali diggante Nioro ak Kaolack. Sëñ bi ne nitu Yàlla ku ne day am fay mi nga buuru jamaano. Boo mu ngi toll ci waddu mulukan wa saytaan wa masiyatan, boobu tubaab bi moo fi nekk di jàpp nit ñi, di leen dugal ci seko yi, di leen puudar. Boo bëggee yére da ngay dem ñu defal la kayit wala saabu ñu defal la ticket nga dem jënd. Waaw. Cheikh Hadji Omar Ndaw bi mu waxee loolu la nit ñi tubaab bi am indépendant, réew mi am indépendant. Waddu mulukan boobu tubaab bi fi nekk di not nit ñi. Mu ne ko mot moom mu ne ko mun suma téere bu matee li gën a jafe ci àdduna dana yomb. Mu ne ko lan ak lan? Mu ne ñaar moo gën a jafe ci àdduna, ñaar moo gën a jafe ci àdduna. Suma téere bu matee ñaar yu dana yomb. Mu ne ko ban ak ban? Mu ne ko mokkal alquran. Gune gii toog barki démb tere alquran. Ma ne ko bàyyi tuuti suma tuma Yàlla barke. Te man nga cee compter ay gune yu bari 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 yoo xam ne mokkal nañ alquran. Am ñoo xam ne sax sëriñ yi ci waaye mokkal nañ alquran. Tabarkalla jubar waatina siru qur'ani wa saayiru. Jox ma siru alquran ak saayir ba. Man la jëma ndaw ma xam ko, dégg ko. Inna samina qur'anan hajaban yahdi ila rushdi amanna bihi. Jinne ñu doon dégg alquran ca kaw. Jinne yi wax ne inna samina qur'anan hajaban yahdi ila rushd. Dégg ni alquran joo xam ne ca kaw, waaye yéem nañ ci, waaye gëm nañ ci. Sëñ Omar Ndaw jox ma siru alquran, ma xam jox ko sama njaboot bi ñu xam. Boo jàngee Yawaqit foo jaar da xam xam-xam. Daf leen nii waay dana teel. Kenn doo Alaaji Omar Ndaw. Nit nag su ko Yàlla mayee dafa war a xam li ko Yàlla may lan. Wurusu ngalam boo ko wanee tëgg mu ne mën na sémmiñ, tëgg bi xamu ko. Nit dana góor ci dara, nekk ci dara bañ foog ne xam na ko, ndeke xamut ko. Cheikh Alaaji Omar Ndaw bu la xoolee nga xam Yàlla, boo toogee moom xam Yàlla, boo jëkkee moom xam Yàlla, boo naanee ndesitam xam Yàlla, boo gisee xam Yàlla. Dafa ñuy waay kenn la jëm. Te it li gën a jafe Cheikh ci àdduna bi mooy defar kii defar bala ngay defar. Dama ne defar kuy defar bala ba pare ngay defar ñeneen. Kan la? Ma ne kan la? Sëñ Omar Ndaw mu ne la.
Mayam sang bi, waa ji am ko doy na ci sens. Borom may la ko bari xaas, war na ñépp a jóg da ko taas. Sàkku it mayam sang bi, golo yaa ngi nii gën a sañ. Topp géer ñi le kada kañ, waaye man de man li ma gëñ, géer gu mat gi mooy sang bi. Bakuñ kañ la ngir dala jay, ndaw sa may yi weesu na jay. Buur bi moo la dénk ki may, xiir ñu it ci wéy sang bi. Ndaw ku ndaa bi man mi la wéy, dut ne faa la xam dala wéy. Baay ma nettalil ci samay, Yàlla may ma wéy sang bi.
Bàyyi ma yeggale. Xam nga mbir moo mën a gis dafa am lu koy xorom. Lii ci lii xorom ci lii la. Wéy neex na loolu, wax ju suukar na, waaye lii itam dafay xorom. Ok, su ko defee rek ñu gën a góorgóorlu, ndax xale yi liggéey nañ loo xam ne ci dëkk bi, fa tabarakallah, loolu yëpp ñaan ak mag ñi la. Ñu gën a takkaayu, ndax Yawaqit ki ñu ko njëkk may bi mu ko yoree, xol bi moo toj, xattutu ko, ñu jox ko Alaaji Omar Ndaw. Waaw, Yawaqit ñaar lañ ko mos a jox, ñaar caab ci kaw suuf. Ki ko njëkk a tàmbali bañ ko ko joxee, fay doona moo toj xol bi mu tos ko. Góor gi rek waxtaan. Bopp bi dafa rëy, dënn bi ni nga ñeet, bëri na xefeet, ba ñuy saaraan mu ne korooj. Kooku mooy Alaaji Omar Ndaw. Man kuñ Mel ni moom ki koy tëkkale. Dama ne kuñ tëkkale Alaaji Omar Ndaw, ndax moom am na muqaddam bu mel ni moom? Amul. Sëñ Omar Ndaw moo lay defar ba pare bàyyi la sa bopp nga dem. Ñim defar it defar nañ ay ñeneen, waaye defaruñ ñu mel ni ñoom. Déedéet. Sëñ Omar Ndaw daf lay defar ba pare bala nga dem, waaye ñim defar defar nañ de, waaye defaruñ ñu mel ni ñoom. Amul. Kon borom daaru, Yàlla Yàlla fay ñu. Cheikh, bu ma yàkkamti, bu ma yàkkamti, ndax bu ndaa Yàlla Yàlla may la fan. Lii yombut. Ku Yàlla may fekkee nga fekkee, war nga wax alhamdulilahi rabbil alamin. Ku weddi ceebu nag, Cheikh, doo am nawet. Waaw, ku weddi ceebu doo am nawet. Ceebu jëm mooy Alaaji Omar Ndaw. Li baax ci réew mi mooma, li baax ci réew mi borom daaru moo ko defar. Sëñ Omar Ndaw mu ne wa hasadu min jumlatil mafasidi li annahu min al mariji. Borom daaru mu ne mbooleem xeet yi gën a bon ci àdduna mooy xañaan. Alxasadu la yasul. Mu ne xañaan buñ dajoon mbooleem xeeti ñaawteef yi, moo xam njaalo la, moo xam rambaaj la, moo xam rey nit la, moo xam sàcc la, mu ne buñ ko dajalee mooy darajaay kañaan. Kon Alaaji Omar Ndaw doon wax xadis xutuur bi wa qalbi wa muraqabati yaa alimal xayb. Yàlla raxasal sama xalaat bi. Xutuur mooy xol bi Yàlla woon nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Li ne ci xol bi, li koy xalaat ak li muy xel, raxas ko mu set wecc. Kooku ànd ak moom, sa xol bi dana set. Yàlla nañ bëgg Alaaji Omar Ndaw, Yàlla nañ bëgg lépp lu am, Yàlla nañ bëgg jullit ñëpp. Ndax moo wane wa tawbatun sayyi'atul mu'mini sababuha mahabbatul mu'min. Bala ngay gëm ngëm gu wét Yàlla, da ngay bëgg jullit ñëpp. Yàlla nañ bëgg jullit ñëpp ci barke Alaaji Omar Ndaw. Kon ñu ngi leen ndokkee ci bis bi. Xam naa li mu wax bari na, waaye wax ji yéen njëriñ rek la. Yàlla ngeen ko yàgg def, ñu yàgg leen ko fekkee. Barke Alaaji Omar Ndaw. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maa ngi dem soo.
Tumaranke jëfal ko ñun dunu sàppi borom Daaru Salaam. Fàtte melam wa daa tumaranke.
Jëfal ko ñun duñu sàppi borom Daaru Salaam.
Faru ne kenn du ko fàtte melam wa daa tumaranke. Jëfal ko ñun dunu sàppi borom Daaru Salaam.
Faru kenn du ko fàtte melam wa daa tumuranke. Jëfal ko ñun duñu sàppi borom Daaru Salaam.
Sa leer gi mooy jant njolloor, ko am kuraana ko fermi. Ba set nga leer gi ne daang borom Daaru Salaam.
Kenn du ko fàtte melam wa daa tumuranke. Jëfal ko ñun duñu sàppi borom Daaru Salaam.
Lii sa sët bi moo la ko bàkkee, ñaanal ko ndaxte mu barke. Aqiiqa yi suma maam nga borom Daaru Salaam.
Faru kenn du ko fàtte melam wa daa tumuranke. Jëfal ko.
Yaa yor sa tërne bu mag bi, ku ñëw nga sol ko mu feesal. Yaa tax ba may ku la ñaanul borom Daaru Salaam. Melam wa daa tumaranke. Yaa yor sa tërne bu mag bi, ku ñëw nga sol ko mu feesal. Yaa tax ba may ku la ñaanul borom Daaru Salaam.
Faru kenn du ko fàtte melam wa daa tumuranke. Jëfal ko ñun duñu sàppi borom Daaru Salaam.
Bur Yàlla yaa ko fi nekkal, yonen bi yaa ko fi toogal. Ba Cheikh Tidiane fa la xaasal borom Daaru Salaam.
Faru kenn du ko fàtte melam wa daa tumuranke. Loxo yi waay. Ko ñun duñu sàppi borom Daaru Salaam.
Bur Yàlla yaa ko fi nekkal, yonen bi yaa ko fi toogal. Ba Cheikh Tidiane fa la xaasal borom Daaru Salaam.
Faru kenn du ko fàtte melam wa daa tumuranke. Jëfal ko ñun duñu sàppi borom Daaru Salaam.
Xam naa sa neexati ndox mi gàccal na lem gu ñu doobal. Sa kaasi leer yi fa seen la borom Daaru Salaam.
Faru kenn du ko fàtte melam wa daa tumuranke. Jëfal ko ñun duñu sàppi borom Daaru Salaam.
Rijaal yu mag yi ci réew mi sa kaasu leer lañu mànde. Di tëb di dal xamatuñ sax fu dul Daaru Salaam.
Faru kenn du ko fàtte melam wa daa tumuranke. Jëfal ko ñun duñu sàppi borom Daaru Salaam.
Li Yàlla wax du ko neenal, yonent waxam fa ko hormal. Ba Seex waxam fa ko fooral borom Daaru Salaam.
Faaro kenn du ko fàtte meloom wa daa tumuranke, jëfal ko ñun duñu sàppi borom Daaru Salaam.
Iblis mbiram fa ko gàntal, dunya mbiram fa ko soofal, ba gëstuwul ku ko màggal borom Daaru Salaam.
Faaro kenn du ko fàtte meloom wa daa tumuranke, jëfal ko ñun duñu sàppi borom Daaru Salaam.
Faro bakkal nañu laaw ba xam garaat ya mu yelloo, liral yawaaqitu góor gi borom Daaru Salaam.
Faaro kenn du ko fàtte meloom wa daa tumuranke, jëfal ko ñun duñu sàppi borom Daaru Salaam.
Waxam ca biir dafa yéeme, maqaalidam la ko ràngal, ngi ñaan ne kenn masul mel ni borom Daaru Salaam.
Faaro kenn du ko fàtte meloom wa daa tumuranke, jëfal ko ñun duñu sàppi borom Daaru Salaam.
Bam sootalee la mu doon wax, ilaahu naas ta ko màggal, Muhammadun lañu farteg borom Daaru Salaam.
Faaro kenn du ko fàtte meloom wa daa jëfal ko ñun duñu sàppi borom Daaru Salaam.
loxi way, Saliiloo du ko tuutil, du Mustafa la ko jàppe, Habibu moom la ko woy sax borom Daaru Salaam.
Faaro kenn du ko fàtte meloom wa daa tumuranke, jëfal ko
loxi ñun duñu sàppi borom Daaru Habibu moom la ko woy sax borom Daaru Salaam.
Salaam.
Seex Muntaxa lañu bàyyee jikkoom jëliñ di jox, mu toog ca lal ba te yeesul borom Daaru Salaam.
Faaro kenn du ko fàtte meloom wa daa tumuranke, jëfal ko ñun duñu sàppi borom Daaru Salaam.
Seex Basiiru Ndaw lañu bàyyee jikkoom jëlañ Basiiru Ndaw lañu bàyyee jikkoom jëlañ Basiiru Ndaw lañu bàyyee jikkoom loxo yi ca kaw.
di jox ko. di jox ko. jëlañ
Basiiru Ndaw lañu bàyyee jikkoom jëlañ di jox ko. Mu toog ci lal bi de yeesul borom Daaru Salaam.
Faaro kenn du ko fàtte meloom wa daa tumuranke, jëfal ko ñun duñu sàppi borom Daaru Salaam.
Seex Basiiru Ndaw sunu marsifu waay boo nanga teer si, ibil ko soxla yu bees yi borom Daaru Salaam.
Faaro kenn du ko fàtte meloom wa daa tumuranke, jëfal ko ñun duñu sàppi borom Daaru Salaam.
Mu faj ko léegi ci saasi, jébal ko laawu ci saasi, Xadiiru moo bindi suuf si may ñu Daaru Salaam.
Faaro kenn du ko fàtte meloom wa daa tumuranke, jëfal ko ñun duñu sàppi borom Daaru Salaam.
Ñama jàngi fii du fi jeex mukk, ku bëgg laaj ko mu jox la. Basiiru ñun dañu root si borom Daaru Salaam.
Faaro kenn du ko fàtte meloom wa daa tumuranke, jëfal ko ñun duñu sàppi borom Daaru Salaam.
Xiwal yi laaj ko sa waaji, bur Yàlla moom lu ko neex def, fajal ñu aajo ci barke borom Daaru Salaam.
Faaro kenn du ko fàtte meloom wa daa tumuranke, jëfal ko ñun duñu sàppi borom Daaru Salaam.
Xasal nga gaañi fi nekkoon di saaku barke ci daaru, ba koo ci gis danga koy teg borom Daaru Salaam.
Faaro kenn du ko fàtte meloom wa daa tumuranke, jëfal ko ñun duñu sàppi borom Daaru Salaam.
Salaam la ñépp di sàkk, ismu sayir la ca laaw, islam salaam la ñu tàmmal borom Daaru Salaam.
Faaro kenn du ko fàtte meloom wa daa tumuranke, jëfal ko ñun duñu sàppi borom Daaru Salaam.
Salaam la ñépp di sàkk, ismu sayir la ca laaw, islam salaam la ñu tàmmal borom Daaru Salaam.
Faaro kenn du ko fàtte meloom wa daa tumuranke, jëfal ko ñun duñu sàppi borom Daaru Salaam.
Sa fan wi Yàlla da yokk ba sunu fanam Sa fan wi Yàlla da yokk Basiiru Ndaw.
wa tabarke. ba sunu fanam
Sa fan wi Yàlla da yokk Basiiru Ndaw.
ba sunu fanam
Sa fan wi Yàlla da yokk wa tabarke.
ba sunu fanam
Mboolem njaboot gi ci ñaan gi borom Daaru Salaam.
Faaro kenn du ko fàtte meloom wa daa tumuranke, jëfal ko ñun duñu sàppi borom Daaru Salaam.
Yàlla ko may mayu baatin, tegal ko coow may saayir, te daanu door da ko bàkkoo borom Daaru Salaam.
Faaro kenn du ko fàtte meloom wa daa tumuranke, jëfal ko ñun duñu sàppi borom Daaru Salaam.
Salaatullaahi wa salaaman ala nabi tamaaman wa Ali ma kulli muslim ba ñëw Daaru Salaam.
Faaro kenn du ko fàtte meloom wa daa tumuranke, jëfal ko ñun duñu sàppi borom Daaru Salaam.
Aati lanaa kulla xayrin, musal ñu min kulli sharrin, bi jaayi abdika Taaha karimu yaa salaam.
Faaro kenn du ko
Meloom wa daa tumaranke,
jëfal ko ñun duñu sàppi borom Daaru Salaam.
أعط لنا كل خير, musal ñu من كل شر, بجاه عبدك كريم يا سلام.
Daaru kenn du ko fàtte, meloom wa daa tumuranke,
jëfal ko ñun duñu sàppi borom Daaru Salaam. Ki mooy sëriñ bi ma neex te woy ko doy ma bànneex, li daa xawar ga ak neex, woyal borom daaru.
Ki mooy sëriñ
bi ma neex te woy ko doy ma bànneex,
li daa xawar ga ak neex, woyal borom daaru.
Waaw, ki mooy sëriñ bi ma neex te woy ko doy ma bànneex, li daa xawar ga ak neex, woyal borom daaru.
Mooy sëriñ bi ma ko doy ma bànneex, li daa xawar ga ak neex, woyal borom
Loxoy way Seexu Omar Aliyu moo da baayam, Aysa de yaayam, Aji Omar Ndaw turam, ki mooy borom daaru.
Mooy sëriñ bi ma neex
te way ko doy ma bànneex,
li daa xawar ga ak neex, daaru.
woyal borom Sariatul Muhammadu, tariqatul Ahmadu, haqiqatul Ahmadu, layal borom daaru.
Mooy sëriñ bi ma neex te way ko doy ma bànneex, li daa xawar ga ak neex, woyal borom daaru.
Ne leen dërëm ci suuf raam bu leen amee, waaw, ne leen dërëm ci suuf raam joxoy ca kaw, ne leen dërëm ci suuf ñu ngëp ci moom ba dem saa ànd ak borom daaru.
ba leen amee Ki mooy sëriñ bi ma neex te way ko doy ma bànneex, li daa xawar ga ak neex, woyal borom daaru.
Waaw, sol na mbubbam maarifa, boole wird ak wasifa, ki Yàlla def xalifa moo da borom daaru.
Ki mooy sëriñ bi ma neex te way ko doy ma bànneex, li daa xawar ga ak neex, woyal borom daaru.
Loxo yi ne leen dërëm ci suuf raam bu leen amee ji koy am, ñu ngëp ci moom ba dem saa ànd ak borom daaru.
Mooy sëriñ bi ma neex bànneex, li daa xawar ga ak neex, woyal borom daaru.
te way ko doy ma Ca kaw ñu roy ko muy suñu njiit, lu moo ñu def ko tey seet, ki mooy urum bi ñooy ii, ki lee ñu mat ndaaru.
Mooy sëriñ bi ma neex te way ko doy ma bànneex, li daa xawar ga ak neex, woyal borom daaru.
Waaw, xarit ma ñëw digal leen Daaru Salaam Waaw, xarit ma ñëw digal leen Loxo yi ca kaw, xarit ma ñëw digal leen Loxo yi ca kaw, xarit ma ñëw digal leen Soppee faru, xarit ma ñëw digal leen Def leen nii, xarit ma ñëw digal leen Loxo yi ca kaw, xarit ma ñëw digal leen Loxo yi ca kaw, xarit ma ñëw digal leen Waaw, xarit ma ñëw digal leen Waaw, xarit ma ñëw digal leen Def leen nii, xarit ma ñëw digal leen
mu day. Daaru Salaam. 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 Daaru Salaam doy.
Waaw, bu leen fi jaay jëndee leen feneen fu dul daaru.
Mooy sëriñ bi ma neex te way ko doy ma bànneex, li daa xawar ga ak neex, wayal borom daaru.
Waaw, jumaa ji doy na leen tool, foo leen a jël loxo yi, jumaa ji doy na leen tool, loxo yi ca kaw, jumaa ji doy na leen tool,
ko foo leen a jël foo leen a jël borom xool.
Jàng ak julleek yoonu tool, liggéey na kër daaru.
Mooy sëriñ bi ma neex te way ko doy ma bànneex, li daa xawar ga ak neex, wayal borom daaru.
Waaw, su ngeen julee da leen ñaan
boo fa jàngi Qur'aan.
Su ngeen julee da leen ñaan
boo fa jàngi Qur'aan.
Waaw, bu ngeen julee da leen ñaan
boo fa jàngi Qur'aan.
Su ngeen julee da leen ñaan
boo fa jàngi Qur'aan.
Waaw, su ngeen julee da leen ñaan
boo fa jàngi Qur'aan.
Te ngëm tariixa Tijaan doye ko waa daaru.
Mooy sëriñ bi ma
Su ngeen julee da leen ñaan boo fa jàng Qur'an te ngëp tariixa Tijaan roye ko waa Daaro.
Mooy sëriñ bi ma neex ma bànneex
te way ko doy li daa xawar ka ak neex wayal borom Ñun sun sëriñ bi daa baax
Daaro. ba jàll baax ñoñam baax.
Ñun sun sëriñ bi daa baax
ba jàll baax ñoñam
waaw, ñun sun sëriñ bi daa baax
ba jàll baax ñoñam baax.
Ñun sun sëriñ bi daa baax amul morom.
ba jàll baax
Ñun sun sëriñ bi daa baax amul morom.
ba jàll baax
Ñun sun sëriñ bi daa baax ñoñam baax.
ba jàll baax
Mboolem ñi fi woote mbaax seen borom daaro.
Mooy sëriñ bi ma neex ma bànneex xawar ka ak neex wayal borom daaro.
te way ko doy li daa Sëriñ bi moom ba muy waaj la dénk woon ña doon laaj toppante leen bu kenn daaj moo ma gënal daaro.
Mooy sëriñ bi ma neex ma bànneex xawar ka ak neex wayal borom daaro.
te way ko doy li daa La woon ca baay mum ca doom la gis mu daan jëfoo moom jox na ko Cheikh Bachir Ndaw te doy na waa daaro.
Mooy sëriñ bi ma neex ma bànneex xawar ka ak neex wayal borom
te way ko doy li daa Daaru Salaam lañ leen xamal de islam sëriñ bi moom yarul laam na ngeen ko roy ci diinaam te topp waa daaro.
Mooy sëriñ bi ma neex ma bànneex xawar ka ak neex wayal borom daaro.
te way ko doy li daa Daaru Salaam am leer
motoor ba day sar wi leer.
Daaru Salaam am leer
motoor ba day sar wi leer.
Daaru Salaam am leer
motoor ba day sar wi leer.
Daaru Salaam am leer
motoor ba day sar wi leer.
Leeram ya day joobaloo leeri borom daaro.
Mooy sëriñ bi ma neex ma bànneex xawar ka ak neex wayal borom daaro.
te way ko doy li daa Xam sëñ bi day sabab leer boo fa boo amam leer leeral na gox yi bam leer leeru borom daaro.
Mooy sëriñ bi ma neex ma bànneex xawar ka ak neex wayal borom daaro.
te way ko doy li daa Alhamdulilah maa ngi sant buur bi ñu def ñi gën ci xeet boole joteeg Modou Bachir. Suma salaatu ma salaam ala nabi wa alil kiram ak ñoñ Modou Bachir. Najal taxaw te ma sànni way ci mbër mi toog nii ndax Yàlla it may ma ay way Modou Bachir. Joleen taxaw déglu lii maay wax Basiiru mbég mi kuy seen sëriñ di seen yaakaar Modou Bachir. Joleen taxaw déglu lii maay wax te jàpp ko xol yow bul doon tax nga doonal Modou Bachir. Ko am sëriñ xamut lu dul Yàlla ak yonent te doo gis muy dox di wut mbiram aduna moo di Basiiro. War ngay taxaw tem ndax yow ay mbiram bum la faat yaa sa kiyu seetlu waatal Modou Basiiro. Duul sëriñ bu di laaj nit lum xamul di ko sas nan nag ma jox li ak laa cay Modou Basiiro. Nga bol ci moom ndegam amuloo seexu kon danga am ay mbokk ci moom yu kenn amagul Modou Basiiro. Nga bol ci moom ndem amoo yow martaba danga am martaba tan ba far géejal Modou Basiiro. Man de roy ci Basiiru laa gën a wóolu ko dee du ngeen réer royal jikkoom ndax nga xam kuy Modou Basiiro. Basiiru laa gën a wóolu ko dee du ngeen réer royal jikkoom ndax nga xam kuy Modou Basiiro. Roy ci Basiiru laa gën a wóolu kon dee du ngeen réer royal jikkoom ndax nga xam kuy Modou Basiiro. Seetal ci ay maanaa yoo xam ne danga ko gis ci moom te doo gisee yooya moromam Modou Basiiro. Seetal ci ay maanaa yoo xam ne danga ko gis ci moom te doo gisee yooya moromam Modou Basiiro. Du wax lu dul dëgg Kenn gisagul muy dox lu dul tànki mbokkam Moodu Basiiru. Lu mu wax mu dog, lu mu la dig gaawal, amul caaxaan, woyof te diis gan na kookaay Moodu Basiiru. Sopp Xalifa Basiiru sa loxo ci kaw. Lu mu wax mu dog, lu mu la dig gaawal, amul caaxaan, woyof te diis gan na kookaay Moodu Basiiru. Lu mu wax mu dog, lu mu la dig gaawal, amul caaxaan, woyof te diis gan na kookaay Moodu Basiiru. Loxoom ba daa tàlli, nekkul ab nayil, soxorul, du xeeb du naw te du ngistal Moodu Basiiru. Loxoom ba daa tàlli, nekkul ab nayil, soxorul, du xeeb du naw te du ngistal Moodu Basiiru. Bu xool ci jëmm ja, soo xoolee jikkoom da nga gis li ma wax yow, ndegam gëmuloo Moodu Basiiru. Bu xool ci jëmm ja, boo xoolee jikkoom da nga gis li ma wax yow, ndegam gëmuloo Moodu Basiiru. Bu xool ci jëmm ja, boo xoolee jikkoom da nga gis li ma wax yow, ndegam gëmuloo Moodu Basiiru. Ku sopp xalifa defal ni sa kaw. Ku njëkk jóg yaa da njëkk a àgg, dawal jëm ci moom, yóbbu waaleel bépp duy kaay Moodu Basiiru. Te mag ña ak raka ña maami la miino.
Way naa la, way naa la, yaay géer gi tamaadi gawlo. Way naa la Seex Basiir xalifa bay la miino.
Dalal manaarayni sama waaji bilaa yaa foor, yaa da imam te yaay xalifa
bay la miino. Way naa la, way naa la, yaay géer gi tamaadi gawlo. Way naa la Seex Basiir xalifa bay la miino.
Basiru borom li jaabala, lu mu ñaan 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 Loolu borom li jaabala, lu mu ñaan bi def lool.
Yàlla buur bi def. Yàlla buur bi def. Yàlla buur bi def. Yàlla buur bi def. Yàlla buur
Ajoy mi def yi kay cala gaaw bay la miino.
Way naa la, way naa la, yaay géer gi tamaadi gawlo. Way naa la Seex Basiir xalifa bay la miino.
Basiru du bindi moom jox la, dafa demit mu lay fanaanoo, talal mu ñaan doy na danga xam
bay la miino. Way naa la, way naa la, yaay géer gi
tamaadi gawlo.
Way naa la
Seex Basiir xalifa Basiru du bindi moom jox la, dafa demit mu lay fanaanoo, talal mu ñaan doy na danga xam bay la miino.
bay la miino. Way naa la, way naa la, yaay géer gi tamaadi gawlo. Way naa la Seex Basiir xalifa bay la miino.
Waaw, gëm naa la, gëm naa la, gëm naa la.
Doy loola.
Basiru gëm naa la, gëm naa la, gëm naa la.
Te doy
loola. Gëm naa la, gëm naa la, gëm naa la.
Te doy loola.
Basiru gëm naa la, gëm naa la, gëm naa la.
Te doy loola.
Waaw, jox naa la saa jëm ak saaro bay la miino.
Way naa la, way naa la, yaay géer gi tamaadi gawlo. Way naa la Seex Basiir xalifa bay la miino.
Basiru gëm naa la, gëm naa la, gëm naa la.
Te doy loola.
Basiru gëm naa la, gëm naa la, gëm naa la.
Te doy loola.
Waaw, jox naa la saa jëm ak saaro bay la miino.
Way naa la, yaay géer gi tamaadi gawlo. Way naa la Seex Basiir xalifa bay la miino.
Musóor du tuuma ci moom, bëggu it du tuuma ci moom, bëgg Mustafa gi ci moom doy na mat ci sun sang bi. Raw na képp ku siiw ku ñu rang mbaa ku yiiru tey soli sang. Li tamoon fi lépp ki ko jàng moo di Cheikh Omar sang bi, moo di kaasiful kurabi, maa ko wax filaariya bi, moo di saafiyul wasabi, fajug aajo mooy sang bi, moo di kaasiful kurabi, maa ko wax filaariya bi, moo di saafiyul wasabi, fajug aajo mooy sang bi. Dajeeg Cheikh Omar texe la, dajeeg ku mu dajeeg texe la, dajeeg Cheikh bi dudu fexe la.
Ñu géew di sikar, ànd ak mbég te teg ca sawar, jar na doori pooj sang bi. Waaye buñ ca sampi sabar, tama yaag gogo dañu dar, wër di saata gaay di càmbar, loolu neexu doon sang bi. Mis wi leen dinaar ak i xar, gëléem ba yee ki baqar, bu fi kenn mel ba di xar, nañu sant ngir sang bi. Mis wi leen ginaar ak i xar, gëléem ba yee ki baqar, bu fi kenn mel ba di xar, nañu sant ngir sang bi. Nañu gëm ne ñun li ñu am amul fenn foo mën a dem. Goxi àddina yi fi am, seex amuñ kemal sang bi. Nañu gëm ne ñun li ñu am amul fenn foo mën a dem. Goxi àddina yi fi am, seex amuñ kemal sang bi. Dakundaa bi yaa taxa tax gawlo bii di way te di sët, maay sa gawlo nekk sa sët, yaa da gar mi yaay sang bi. Dakundaa bi ban mi la wëy, du ne faa la xam dala wëy, bay ma nettalil ci samay, Yàlla may ma wëy sang bi. Bakkuñ kañ la ngir dala jay, ndax sa may yi weesu na jay, buur bi moo la dénk ki may, xër ñu it ci way sang bi. Seexuna Omar ku la wëy, roy ci yow te bañ dala moy, ku la roy jubóog na bi kay ak borom bi yow sang bi. Man fas yéene naa dala way, gëstu it sa mbir da ko roy, jal nga way ba dee ku la way, buur bi bég ci moom sang bi. Dakundaa bi yaa bari may, te yow nekkuloo ni ku nay, mayal gawlo bi di la way ci sa may yi yow sang bi. Ndax sa may yi laa di dagaan, jër gi pertewul ku wayaan, ci yow maa ngi nii ki bagaan, ndaw mu fees sang bi. Ndax sa may yi laa di dagaan, jër gi pertewul ku wayaan, ci yow maa ngi nii ki bagaan, di yow ndaw mu fees sang bi. Waa ji am ko doy na ci sax, borom may la ko bari xaas, war na ñépp a jóg da ko taas, sàkku it mayam sang bi. Gawlo yaa ngi nii gën a sañ, topp géer ñi rekk da kañ, waaye man de man li ma gëñ, géer gu mag gi mooy sang bi. Bakkuñ kañ la ngir dala jay, yow sa may weesu na jay, buur bi moo la dénk ki may, xir ñu it ci way sang bi. Dakundaa bi man mi la way, dunde faa la xam dala way, bay ma nettalil ci samay, Yàlla may ma way sang bi. Dakundaa bi kenn rawu ko, si xam jub te kenn mënu ko, si ji diina kenn sutu ko, si wilaaya cay sang bi. Dakundaa bi kenn yabu ko, soppe ñëpp la kenn bañu ko, aji moom ne kenn bañu ko, ñépp ñoo nangul sang bi. Waaye kenn xamul ayibam, benn mbindeef xamul fu sikkam, set na lool bi suñu tilimam, amul benn taas sang bi. Benn mbindeef mënul ayibal, bàyyi bas ne buur a ko fal, sero foot sax lañ ko bindal, dundam lépp cay sang bi. Omar bàyyi sëñ Makiyu, nit la woon ku doon sunniyu, doon taqiyu, doon naqiyu, rëy maqaama lool sang bi. Ña doon fexe pour ayibal deru seex bi pour tilimal, ñooñu seeni mujj rafetul, Yàlla mooy ki aar sang bi. Iblis def panaa pour suwe, lépp mujj far échoué, cheikh bi dem mu mujj cowe, jabootam nga ngir sang bi. Dakundaa bi yaa bëri may, te yow nekkuloo ni ku nay, mayal gawlo bi di la way ci sa may yow sang bi. Da sa may laa di dagaan, ngir gi pertewul ku wayaan, ci yow maa ngi nii ki bagaan, bu yow ndaw mu fee sang bi, ndaw bil Mustafa aliqa, wa billahi qad sabaqa, wa bil haqqi rek nataqa, sant doom dundam sang bi, ndaw.
Dundam 77 ans, toog ci xut bu 50 ans, masta perte ndaw benn temps ci dundam.
فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم خاصة لوالدنا ووسيلتنا ومربينا وقائدنا الخليفة الأعظم لطائفة العمرية، صاحب الوقت، قطب الرباني، عارف السبداني، عالم الحلامة، شيخ سيدي الحاج محمد البصير، ومن وراءه من أولاد الشيخ سيدي الحاج عمر Ndaw وذريته، أيدهم الله ونصرهم وأطال عمرهم بجاه سيد الورى. السلام عليكم عامة على كل المسلمين والمسلمات والحاضرين والحاضرات. اليوم يوم الشكر الشيخ سيدي الحاج عمر Ndaw. نعتمد بقوله: واجعل عبيدك شاكرا لمنعمه بصدق شكرك يا شكور يا الله. واجعل عبيدك شاكرا لذي كرم بصدق شكرك يا شكور يا الله. واجعل عبيدك شاكرا لمرشده بصدق شكرك يا شكور يا الله. واجعل عبيدك شاكرا لوالده بصدق شكرك يا شكور يا الله. واجعل عبيدك شاكرا لخالقه بصدق شكرك يا شكور يا الله. نعتمد بهذا الشكر بأبيات الصحيح صريفة الذي قال جدنا: الحمد أربعة الحمد منه إليه، منه إلينا، منا إليه، منا إلينا. وقال جدنا في منه إليه: أمت نفسك يا محمود منفردا حق المحامد يا حميد الله. وقال جدنا في منه إلينا: أمت هدك مختارا تفضله على البريات، حمدت رشدك أعيارا تفضله بعد حبيبك يا حبيبي الله. وهو الجند والسادات قاطبة وأهل دينك يا حميد الله. وقال جدنا في منا إليه: أمدك الهد بثالا بطاقته مع أنبيائك يا حميد الله. حمدتك الروح والأملاك كلهم وأوليائك يا حميد الله. والصالحون وأهل دين قاطبة أس ثناؤك يا حميد الله. وقال جدنا في منا إلينا: وبعضهم يحمدون عرف بعضهم لك المعامد. نعتمد بهذا البيت لنشكر الشيخ سيدي الحاج عمر Ndaw. هذا الشكر سمعنا هذا الشكر الشيخ السيد محمد المصطفى ابن الشيخ سيدي الحاج عمر Ndaw، وطيه لبابكر صديق جeng الذي كان صوت دار السلام ومستشار الخليفة الأعظم الشيخ سيدي الحاج محمد البصير، كان من أعظم الرجال الشيخ سيدي الحاج عمر Ndaw رضي الله عنه. وبعد ذلك نشكر كل من حضر في هذا الحفلة. Gannaaw ñu sant Yàlla mi nga xam ne sant nañ ko ci njëlbeen boo xam ne amul tàmbali, ñu sant ko ci mujjeel loo xam ne amul fu mu yem. Ñu sant Yàlla dëgg sant, sant ko ci xol, ci xéwal gi mu ñu defal ak teraanga gi mu ñu defal. Ñu sant ko ci màgg li nga xam ne mooy nguuram. Sant ko ndeg moo wax ne: la in sakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Koo xam ne sant nga ma, daa la dolli, waaye ku ma weddi sama mbugal lu tar la. Waaye sell ak jullig Yàlla ak sëlmalam Yàlla nekk ci ki nga xam ne moo gën ci liñ jur, nga xam ne moo wax ne ku dul sant nit doo sant Yàlla. Mu waxaat ne ku dul sant lu néew doo sant li nga xam ne mooy lu bëri. Sant salaatu salaam boobu Yàlla nekk ci ñoñam ak ay xalifaam nga xam ne mooy xulafaa wa arbaa ak njabootam gi ak saaba yi nga xam ne yal na Yàlla gërëm leen ñoom ñëpp. Nuyu nañ leen ci nuyoo bi gën a tedd ci nuyoo bi muy asalaamaaleykum. Di nuyoo jagale ko ki nga xam ne mooy sunu baay, moom lañ jokk, moo ñu yar, mooy ñu Omar, mooy xalifa bu mag ci mbooloom Sëñ Omar Ndaw bi. Mu nekk borom jamaano,
Nekk it borom xam-xam boo xam ne day jëfe xam-xam. Muy kat muy Seex Seydi Alxaaji Mouhamadul Basiru Ndaw, te muy xalifa moo wutu baayam ci kaw suuf, ak képp ku topp ci kawam ci doomi Seex Seydi Alxaaji Omar Ndaw yi ak ay sëtam ak njabootam. Yàlla Yàlla dëgëral leen, dimbale leen, te itam yokk seen fan ci barkeem ki nga xam ne mooy sang mbindeef. Nuyu nañ leen ci loo xam ne dañ koo matale képp koo xam ne jullit nga ak képp koo xam ne jullit bu góor nga, képp ku doon jullit bu jigéen, képp ku fi teew te góor ak képp ku fi teew tey jigéen. Tey nag mooy bisu sant Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndao. Ñu sukkandikoo ko ci ay lenn ci waxam, nga xam ne moom dem na bàyyi ñaan Yàlla may ko mu sant ki nga xam ne moo ko dundal, maanaam moo koy leel, sant borom ak teraanga, mu digal ko mu sant, mu ñaan ko ngir mu sant ki nga xam ne mooy borom ak jubale, sant ay waajuram. Te ñun ñëpp Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndao mooy suñu baay. Am na ñu nekk seen baay ci waladul isi yi, am ñoo xam ne seen baay la ci waladul maanawi yi, am na ñoo xam ne mooy seen baay nekk moo jur seen baay bu jur leen, am na ñoo xam ne si seen baay ci Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndao la jokk. Kon loolu lañ sukkandiku ngir sant ki nga xam ne mooy Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndao. Sant nag ñeent la: sant gi jugee ci Yàlla dellu ci Yàlla, ak sant gi jugee ci Yàlla jëm ci ñun mbindeef yi, sant gi jugee ci ñun mbindeef yi jëm ci Yàlla, ak sant gi jugee ci ñun mbindeef yi dellu ci ñun mbindeef yi. Sant yooyu nag ñu ngi ko sukkandiku ci ki nga xam ne mooy suñu wasila, muy Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndao. Mu wax Yàlla na ko: amatta nafsaka, sant nga sa bopp, yow mi nga xam ne yaay aji wéet ci sa melo bi, sant nga sa bopp aqal mahamid. Mu waxaat minhu ilayna, sant bi nga xam ne moo jógee ci Yàlla jëm si ñun. Mu ne amattahu, kon Yàlla sant na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu waxaat amatta rusulaka axyaaran, kon Yàlla sant na yeneen yonent yi. Mu waxaat wa ruuhu, sant na Jibril, wal junda ak kuréelam yëpp sant na ko, waaye wa saadaatu xaatibatan, mboolem sang yi sant na leen, waaye Yàlla sant na wa ahlu diinaka, képp ku bokk ci diinam Yàlla sant na la. Kon sant gi nga xam ne moo jógee ci Yàlla jëm ci ñun mu ngi noonu. Sant gi nga xam ne dafa jógee ci ñun jëm ci Yàlla, suñu wandaw nañu amattakal hudda baslaalan bi taqati mah anbiyaayika, muy yonent bi sant na Yàlla, sant ko ànd ak ñooñ ndab yi, yonent bi yëpp sant na Yàlla. Waaye tamit amataka ruuhu wal amlaak kulluhum wa awliyaayika, kon maam Jibril sant na Yàlla, malaaka yi sant nañ ko ñoom ñëpp, ak waliyu Yàlla yi sant na Yàlla. Kon sant ko moo tukkee ci ñun jëm ci Yàlla. Ba tey tamit wasaalihuuna wa ahlu diini qaatibatan xassa sanaauka, kon ñu baax ñi sant nañ Yàlla, ñun diine yi ñoom ñëpp sant nañ Yàlla ci gën seen tedd sant tagg. Ba tey tamit sant gi jógee ci ñun jëm ci diggante ñu neen suñu wandaw nañu wa baaduhum yaabuduuna harfa baadihim lakal maamid, kenn ñenn ci ñun danañ sant tekki lenn ci ñun. Yow Yàlla de, yow la nag, yow yaa dajale mboolem sant yi, muy alhamdulillahi rabbil alamin. Kon lii moo tax ñuy sant Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndao. Kon gisuñ ci bidaa, gisuñ ci loo xam ne it loo xaraam la. Kon waajib la ci ñun ñu sant Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndao, ñu sant ko ngir xewal gi ñu defal. Xewal gi mooy lan? Ñun ñu naroon a sànku aw ci beneen yoon bu dul yoon bu baax, mu gindi ñu, awale ñu ci yoon yi nga xam ne moo ñuy jëmale fi ñu bëgg a àgg. Sant gi nag ñu ngi ko tuddee ki nga xam ne mooy doomu Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndao gi njëkk a gis ci góor, muy as Cheikh as Seydi Mouhamadul Moustapha, kooku lañ ko tuddee. Ñu ci rendre hommage ki nga xam ne moo nekkoon kaddu Daaru Salaam, moo nekkoon ki naan diisoo xalifa bi, nekkoon ku màgg ci gaa yi Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndao yi, muy Ababacar Sadiq Dieng, yal na ko Yàlla yërëm. Kon loolu moo nekkoon suñuy kaddu ci li nga xam ne mooy cant gi. Di gërëm képp koo xam ne dugal nga sa loxo ci biir cant gi, moo xam dërëm nga ci joxe, moo xam kàttan nga ci joxe, moo xam toogaay nga ci joxe, moo xam itamit déglu nopp nga ci joxe. Ñëpp ñu ngi leen di sant xaayata sant. Kon ñu bàyyi ki nga xam ne tey jii nii buñ toogee ci jotaay bi mu amuñ droit wax ci soroon, ñuy jégalu sëriñ bi di baalu àq ci kàddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko soroon, ndax itamit laa.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin.
Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi xalifa Cheikh Seydi Alhaaji Mouhamadou Bachir, yal na fi yàgg lool te xam jàmm. Di nuyu njabootu Seydi Alhaaji Mandaw gi yépp, yal nañ fi yàgg lool te xam jàmm. Di leen siyaar te di tëbb ci ñoom, di sàkku seen ñaan tam tey ak ëllëg. Ñu ngi leen di nuyu yéen mbokki jullit ñi fi teew ñépp, di nuyu soxna Ndey Ndaw Bachir, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar, di la wàccee sa wàccuwaay, di kontaan bu baax ci Seydi Mouhamadul Moustapha Ndaw Mansour ci bégal gu ñu fi bégal ci Yawaaxit ak waxtaan wu am solo woowu nga xam ne yëkkati na ko. Duutoon teggin sax gannaaw bu mu waxee ñuy yëkkati kàddu gannaawam, waaye dafa fekk ne léeg-léeg mbir not la ba demee noo xam ne sax doo bëgg sax mu demee noonu, waaye nag ñu ngi koy jéggulu bu baax, di kontaan bu baax ci kàddu yu am solo yooyu nga xam ne Mouhamadul Ahmadou Ibnu Seydi Mouhamadul Bachir yëkkati na ko, am na solo trop, fasaana tegee na ci xam-xam. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di kontaan ci bis bi nga xam ne ñu ngi ko tuddee sant Sëriñ Omar Ndaw. Mu nekk koo xam ne nag dafa jaadu itam ñu sant ko, ndax lépp moom la. Dugg sa oto bu rafet, taal sa climatiseur, toog sol sa garaamu bu nit dajeeg yow jox la loxo, làmb poosam barkelu si yow, loolu ku la ko defal war nga koo gërëm. Kon buñ dajee ne dañuy sant sëñ Omar Ndaw, kenn warul ñu see jiitu, ndax moom moo wax ne wa kullu ma xasaltuhu min barakaat faxtaqi dana fayduhu min dahawaat. Moom moo wax ne lépp loo xam ne taalibe bi xam na ko ci ay barke, na am gëm-gëm bu wér ne barke boobu di bëbb ci moom mu ngi jógee ko ci ñaan ak sëriñam. Kon ñun sant lañ ko war a def. Jaksineer yu rafet yeeg, lal yu noo yeeg, oto yu bees yeeg, tëdduwaay yu jekk yi, kër yu rafet yeeg, lépp moom la. Kon buñ dajee ne dañ koy sant, cant gi dafa war. Kon ñu ngi kontaan ci bis bi bu baax. Ñu jël ko nag tuddee ko doomam Seydi Mouhamadul Moustapha, nekk doomu Seydi El Hadji Omar Ndaw, nekk itam taawam. Seydi Mouhamadul Moustapha moomu wax nañ ne Sëñ Omar Ndaw jàngal na ko alxuraan ba mu mokkal, tegoon ko ci loxo Alaaji Sëriñ. Ne nañ tam ci biir mbooloo la ko ko joxee woon. Keroog ba muy génn mbooloo ma daf ko tunqum ngir wegel gim am ci baayam ak fonk gum ko fonk. Mu yóbbu ko ba xegg, du ko dóor, du ko gëdd, du ko def lu ko naqadi, du ko wax jàngal. Mu jàngal ko ba mokkal alxuraan ci loxoom, mu delloo si ko baayam. Mu nekk koo xam ne ku Yàlla mayoon la, du nag ku gudd fan lool. Xam naa fanam su fekkee ne man na 30 xatit la cay teg bëriwut, waaye Yàlla dimbale woon na ko ba lépp lu ñuy war a jàng, jàng na ko. Mu amoon yéene itam toog ci weti baayam ngir jàppale ko ci taxawaay bi mu doon am ci shariha ak xaqiqa. Liggéey bu mag boobu mu sémmoon, mu amoon yéene lool jàppale si baayam, ànd seeg moom. Waaye Yàlla mujj moom bakkanam, ndax moom nekkoon na koo xam ne nit ku fegu la woon, nit ku bëggoon baayam, bëggoon Yàlla, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nangu ko jaamu, daan jóg guddi di jaamu Yàlla, lépp ngir bëgg am ngërmaane Yàlla, am ngërmaane baayam. Seydi Mamadou Moustapha wax nañ ne masta def loo xam ne lu koy nit di jàjjee la.
Bu toogaan ci mbooloo, du toog foo xam ne dañ koy wax ne ko puusal. Bu toogaan ci biir néeg ci kaw si jaada di julli, boo ñëwee du na toog foo xam ne boo ñëwee doo ko wax ne ko may ma ma julli. Muy nit koo xam ne masta toog ci kaw lal yor ay tànkam, te loolu yépp nit ñi ñu ngi ko doon seetlu ci moom ci dundam. Mu nekk koo xam ne du jàgg ci nit, du toroxal nit, du def nit lu bon, bëgg doomu aadama yi, bëgg baayam te fasoo koo liggéeyal. Bu toogaan ci biir mbooloo, du toog foo xam ne bu ñëwee danaan ko puusal may ma ma toog. Day seet foo xam ne bu fa toogee kenn du ko yëkkati, kenn du ko wax may ma ma toog, wala kenn du ko wax puusal. Te loolu may la ak yaatu gi mu yaatu ci nit ñi, ak tam xam gi mu xam li mu dox. Kon kooku ku Yàlla mayoon la. Nekk na koo xam ne nag bàyyiwul fi doom, ngir dafa teel a ñàkk bakkanam, ngir Sëñ Omar Ndaw askar yi mu ko doon jox mu koy siikar dafa nekkoon askar yu am doole. Mu xamal ko turu Yàlla mu koy siikar, leer gànna ko mu génn jamono. Kooku nag moom lañ tuddee bés bi tey, di doomu Seydi El Hadji Omar Ndaw. Liñ mën a wax ci moom nag bëriwut, ndax histoire am yaatuwul lool, ndax dafa teel a ñàkk bakkanam. Ñu ngi ñaan Yàlla baal ko, yërëm ko, xadoo ko àjjana, yaatal bàmmeelam ca leeral ko. Yal na bokk ak baayam aljana ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee nag, ki nga xam ne mooy borom bis bi te ñu tuddee ko ko, muy sant Sëriñ Omar Ndaw, kooku moom dafa nekk koo xam ne kenn la ci lawliyaaw yi. Yàlla may ko may goo xam ne may gu yëkkatiku la. Yàlla may ko may goo xam ne may gu yëkkatiku la, may gu foor, may gu am doole. Yàlla jox ko xam-xam yoo xam ne mu génnee ci la gën a néew ci xam-xam ya, bind ko ci téereem ngir baaxee nit ñi ci may yi ko Yàlla may. Te li bind ci téere bi feeñal ko ci li ko Yàlla may, loolu moo gën a néew ci li ko Yàlla may ci ay xam-xam ak lim ko may ci ay maqaam. Ndax Sëriñ Omar Ndaw ku Yàlla may la. Te boo bëgg xam Sëriñ Omar Ndaw may gi ko Yàlla may, da ngay fexe xam téereem bii ñuy wax Yawaaqit. Feeñal na fa li ko Yàlla may dëgg-dëgg, feeñal na fa la ko Yàlla may dëgg-dëgg, feeñal na ko ci téereem bi. Ndax lépp loo xam ne bind na ko ci biir téere bi, nee na du loo xam ne lu muy sàkku di ko ñaan Yàlla la. Dafa doon loo xam ne Yàlla may na ko ba pare, Yàlla may na ko ko ba pare, waaye mu tëgg ko siiqatu talab ngir teggin. Kon kooku ku ko xam, xam nga koo ngëb, xam nga koo téye, xam nga koo fonk, xam nga ko, am nga wëlur woo xam ne ñëpp a ngi ne ngéej xam ko, kenn du Sëñ Omar Ndaw. Ndax boo bëggee xam fi mu toll dëgg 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 ak ni muy waxee dëgg dëgg, il faut que nga xam maqaama mi mu toogee woon ban maqaama la. Ndax Sëñ Omar Ndaw xut bu samaan la woon, nekk koo xam ne Yàlla dimbale na ko mu xam may lool. Boo bëggee xam nag li toogee woon dëgg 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 ak ni ko Yàlla may dëgg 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 dëgg, da ngay xam maqaamam xutbu mooy lan. Xutbu bi yan hijaab la bëtt ba joti ci xutbu, ñaata maqaama la romb ba joti ci xutbu. Loolu ngay fexe xam xutbu mooy lan ba pare. Da ngay xam xutbu bi mooy lan ak xutbu bi lan la toogee, maqaamam mi lan la. Su boobaa li muy wax du la jaaxal. Waaye dañ gisagut kenn ci àdduna mu wax Yàlla ne ko xamal ma yónnent bi sama kumpa jeex na ci yónnent bi ni nga xam ne moom la doon jaamoo Yàlla njëkk ba muy bindal mbindeef yi. Loolu Sëñ Omar Ndaw moo ko wax. Moom moo ne Yàlla ni mu doon ni ko doon yónnent bi di jaamoo ci xaybu, man sunu borom subhaanahu wa taala man jeexal na kumpa ci man, loolu xam naa ko. Léegi nag bi mu koy bind ci téere bi daf ko def siiqatu talab ngir teggin rek. Waaw, mu ne xabir xobaydaka mahmudan wa taaxatuhu xablal xalaayiq. Mu ne Yàlla dañalal kumpa sa njaam si mahmudan, mahmud mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wa taaxatuhu ak nam la doon toppee, xablal xalaayiq, njëkk mbindee fi nga leen di bindi.
Nga xam ne ruuxu yonent bi kese nga bind, bind goo dara. Ruuxu googu lim la doon jaamoo, man loolu laa bëgg sama kumpa jeex. Na si sama kumpa jeex, ma xam ko ma Seydi El Hadji Omar Ndaw. Léegi nag wax jooju ki ko wax, da ngay fexe xam lim toogee woon lan la ba tax muy wax wax ji. Du yëfi caaxaan. Ay fekk maqaama mi mu toog, ku fa toog soo waxee nit ñi day xam ne wax nga. Waaw, Yàlla jeexalal sama kumpa ci Mahmoud nam la doon toppee njëkk ngay bind, njëkk mbindee fi nga leen di bindi. Yonent bi ni mu la doon toppee, dala ko jaamoo, nan la la doon jaamoo, man loolu la laa bëgg sama kumpa jeex. Kooku lum xamul xamut, xam ba xam ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu doon jaamoo Yàlla. Kenn du Sëñ Omar Ndaw. Waaw, mu teg ci ne ñu jukki ci ay quelques bëy rek ngir wan leen maqaama Sëñ Omar Ndaw fu mu toll. Ndax wax na ne xabir xobaydaka arwaan wa maskanaha wa aslahal xilla yaa xabiiru yàllaaw. Mu ne xabir dañulal kumpa, maanaam xamalal xobaydaka sa njaam si arwaan ruuhu yi wa maskanaha ak fañ dëkk, wa aslaha ak cosaanal ruuhu yi al xilla kay xarit yaa xabiiru yow aji dañ kumpa ji. Yaa allahu yow Yàlla, yow mi xam ne kumpa jeex na ci yow, man Seydi El Hadji Omar Ndaw li ma bëgg mooy nga dëñal kumpa ci man, ma xam arwaaxu yi, ruuxu yi ba nga leen bindee te solo goo leen ci, ñasagoo leen ci jëmm doomu aadama wala lu duhut doomu aadama, jëmm yooyu laa bëgg xam, ruuxu yooyu laa bëgg xam fan la ne. Ruuxu yooyu nga xam ne bind nga leen, teg leen benn place ba pare te nasagoo leen ci jëmm doomu aadama wala lu duhut doomu aadama, ruuxu yooyu laa bëgg nag nga sama kumpa jeex si, ma xam ruuxu yooyu fan lañ ne, fan la ruuxu yooyu ne laa bëgg xam man Seydi El Hadji Omar Ndaw. Waaye nag wa aslaha, waaw, ak tam cosaanal ruuxu yi te muy ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fan la ruuxu yonent bi nekkoon? Bi nga bindee ruuxu yonent bi, bind ko benn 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 ruuxu, ruuxu googu fan la nekkoon di la jaam? Loolu ki koy laaj boo toogoon di ko wax yow naan Yàlla wan ma ruuxu yonent bi, fa nga toog lañ lay rey. Waaw, kon moom nga xam ne moom Yàlla xamal na ko loo xam ne xamalut ko kenn, xamal na ko loo xam ne xamalut ko kenn moom Seydi El Hadji Omar Ndaw. Loolu nit ñi dañ ko war a xam, xam kan mooy Seydi El Hadji Omar Ndaw ak lan la toogee woon, maqaama mi mu toogee woon. Ndax lii ku amul maqaama du ko wax, ku amul maqaama du wax lii, ku toog ku duhut xutbu ñi wut a wax lii. Waaw, xutbu bu mat sëkk nag moom la ko Yàlla def. Waaw, moo tax mu ne ko, mu tegaat ca ne ko xabir xobaydaka sikran wa tilaawatahu bi xormati sikri yaa xabiiru Yàlla. Mu ne xabir dañalal kumpa, xamalal xobaydaka sa njaam si, xamal ko sikran alquran. Waaw, xamalal sa njaam si alquran wa tilaawatahu ak jàngin wax bi xormate sikri, maa la koy ñaan ci xormay alquran, yaa xabiiru yow aji dañ kumpa ji. Kenn du Sëñ Omar Ndaw ci àdduna. Mu ne Yàlla dañalal kumpa sa njaam sii di Seydi El Hadji Omar Ndaw. Xoolal ni mu tasxiiree Abdu ngir toroxlu ci kanam Yàlla, ndax Yàlla loo am am daraja, loo am am maqaama, boo jëmee ci moom, moom ndërmeelu rek. Moo tax mu ne ko xamalal sa njaam sile alquran ak nañ ko doon jàng ak nañ koy jànge. Loolu dalay yóbbu ci Seex Ahmad Tidiane Sarif, ki ko jàngal, ka ko jàngal muy Xeesa bu Hakaas, dafa tëdd guddi gént jabar subhaanahu wa taala, mu ne ko tëril alquran ma dégg. Mu tëri alquran, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ba si mina jinnati wa naasi. Yàlla ne ko nii laa ko wàccee. Mu tëri ko nag ci riwaaya Warsa. Kooku Xeesa bu Hakaas moo jàngal Muhammad bun Hamo, Muhammad bun Hamo jàngal Seex Tijaan. Léegi nag kooku nam doon jàngee alquran, Yàlla ne ko nii laa ko wàccee. Sëñ Omar Ndaw ne ko nag man tam, man Sëñ Omar Ndaw, sama kumpa na jeex ci alquran, jeex ci nañ koy jàngee. Kon sa xel day dellu ne Sëñ Omar Ndaw
Dégg nga de, jàng na, xam na alquran ci façon boo xam ne noonu la ko Yàlla wàccee. Daan na ko jàngee ni nga xam ne noonu la ko Yàlla wàccee, ne nii laa ko wàccee. Kon kooku Yàlla may na ko may yoo xam ne il faut que ñu waxtaanee ko ngir nit ñi xam kan mooy Sëñ Omar Ndaw. Waaw, foog ñu waxtaanee ko pour nit ñi xam kan mooy Sëñ Omar Ndaw. Te loolu dafa am solo nit ñi xam ko. Yaa ngi dégg? Kon moom jot na alquran ca comme na ko Iisaa bu Kaas mi jàngal Muhammad bun Hamood mi jàngal Seex Tijaan jotee alquran, Sëñ Omar Ndaw kon moom jotee na ko noonu. Kon loolu bokk na ci xam-xam yi nga xam ne Yàlla may na ko ko tem nëbbu ci jaam ñi. Mu xam alquran dëgg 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 xam ba pare nag xam nañ koy jànge. Xam na ni ñuy jàngee alquran, na xam na nu mu daan jàngee alquran moom. Am na noo xam ne noonu la daan jàngee alquran. Waaw, kenn du Sëñ Omar Ndaw. Waaw, mu ne xabir xobay dakka tansilan wa subdatuhu bi xormati nóori yaa xabiiru Yàlla. Waaw, mu ne xabir dañalal kumpa xobay daka sa njaam si tansilan, lim ci namm mooy alquran, tanzil, tanzil lim ci namm mooy alquran, tanzilan alquran, wa subdatuhu ak dëx ba alquran la ci gën a foor, la ci gën a am njëriñ, la nga xam ne dégg nga de mbindeef yi hump na leen, yow nga xam ko yow borom bi, loolu na si sama kumpa jeex, na ma sama kumpa jeex ci daxu alquran, daxu alquran, dax ba la gën a foor ci alquran, man Sëñ Omar Ndaw ni sama kumpa jeex. Maa la koy ñaan ci xormaay leer gi, bi xormati nóori, maa la koy ñaan ci xormaay leer gi, te leer gi mooy alquran. Gis nga bële mu ne bi xormati sikri, maa la koy ñaan ci xormaay alquran, sikri alquran la ci nam. Dégg nga de, bii mu ne maa la koy ñaan bi xormati nóori, ci xormaay leer gi, leer gi mooy alquran. Kenn du Sëñ Omar Ndaw. Kii ku ko am, xam nga loo ngëp, am nga koo jàpp, am nga koo gëm. Nañu jaral lu ne, gënal ñu ñëpp, ñu téye ko, mën a jëriñu ci moom. Nañ ngëp Sëñ Omar Ndaw ngir ñu mën a jëriñu ci moom. Ndax xam nañ koo xam ne xamul kenn ku ko xam ci àdduna. Téye nañ koo xam ne ñëpp bëgg nañ koo téye. Yàlla sansal nañu ko. Te daan na wax ne ànd ak man, Yàlla moo koy sansal jaam bi. Waaye ndey mënu koo liggéey, baay mënu koo gërëmee doomam. Dégg ngeen Seydi Mamadou Moustapha Ndaw Mansour wax na ko fi léegi. Kon Yàlla sansal nañu ñu bokk ci xarnom bi, xëppuñ si, xeesuñ si, comme na ko Babou Sakho waxee, naa soxoo u xarnu yu yëpp far ko jox waxam rab naa, xëppuñ, xeesuñ, gémmiñ jàppul ñu. Ndax bu ñu gémmiñ jàppoon duñ mën a xam ne Sëñ Omar Ndaw. Buñ ci xëppoon danañ fay dem ba pare ñu doog a ñëw. Buñ ci manqué woon it fa ñooy xam, fa ñooy fay dem ba pare ñu doog a ñëw. Buñ ci xëppoon fa ñooy dem ba pare mu doog a ñëw. Waaw, yaakaar naa noonu la ko tëralee. Waaw, kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di kontaan ci jotaay bi, am na solo trop, ndax lii dimbale nañu jamono ji mënoon nañoo fekk ci loo xam ne neexul Yàlla, neexul yonent bi, baaxut. Ngeen dimbale ñu, dajale ñu ci place boo xam ne tey yiw kese la. Ñu see sant Yàlla bu baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla dimbale leen, may leen fan, may leen wér, may leen wërsëg, may leen jàmm, dàq leen seytaane, dàq leen lépp li lor. Seen taxawaay ci dëkk bi rafet na trop. Sëriñ bi gërëm na leen, njaboot gi gërëm na leen. Bëgg ngeen dëkk bi set, bëgg ngeen dëkk bi gën a jëm ci kanam. Te loolu yéen a ngi cee dox guddi, yéen a ngi cee dox bëccëg. Seen taxawaay bi am na solo ci kër gi. Dëkk bi heure bu setee yéen a ko setal, bu jëmee ci kanam tam yéen a koy jëmale ci kanam. Loolu tam am na solo trop, ndax taalibe mooy yóbbu kër sëriñam fa mu bëgg mu yegg. Kon yal na Yàlla dimbali ñu ba fi ñu bëgg kër gi xegg fa mu xegg fa. Yal na Yàlla dimbali ñu ba lépp loo xam ne nit bëgg na ko, Yàlla defal ko ko ci nam ko bëggee. Yal na Yàlla dimbale Daaru Salaam, dimbale ñu dëkkee Daaru Salaam, ba képp koo xam ne am nga xaaju, boo jubee dëkk bi rek Yàlla faj xaaju gi. Barki Alaaji Omar Ndaw, yal na Yàlla def li jaabat Daaru Salaam ci barki Alaaji Omar Ndaw. Ñu ngi lay ñaanal yéen ñëpp, di kontaan ci jotaay bi, di wax ne kon yal nañ ko fekkee déwén ak jàmm, te déwén gënal ñu ren. Barki Alaaji Omar Ndaw. Kàddu gi nag mu ngi bëgg gudd, te duñu woon sax ku ñu jëloon décision ngir wax fi, ndax dafa amoon koo xam ne moom la ñu waxoon pour mu waxtaanee bés bi, waaye dafa xaw a am ngànt ñu wuutu ko ci. Su ko defee kon ñu ngi jéggalu bu baax a baax, lépp lu ci jub rek Yàlla la, lu ci dëng tam ngeen xam ne rek gàtt xam-xam ak ki doon wax ak ñàkk fasaam la. Jërë ngeen jëf, yal na Yàlla may jàmm.
Leen ngeen abonné ci seen YouTube bi di TV KMBN, ñu tuddee ko TV Khalifa Mouhamadou Bassirou Ndaw, ngir ngeen mën di jot mboolem xew-xew yi nga xam ne day xew fii ci Daaru Salaam El Hadji Omar Ndaw ak yi xew ci biir réew mi ak ci bitim réew.